Chaîne bii di Al Ibadatu wal Xidma, ngeen mën cee am ay waxtaani diine. Al Ibadatu wal Xidma, di jaamu Yàlla ak liggéeyal Islam.
Ñu ngi sant Borom bu tedd bi subhaanahu wa taala, di julli ci yonentam Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Mbokk yi, jigéen ku am wàccuwaay la ci lislaam, cër bu rëy rëy la ko suñu Borom jagleel, ndax nit la te suñu Borom daa teral nit. Teral gi mu teral nit xàmmewu ci góor ak jigéen, waaye doon gi mu doon jaam Yàlla it suñu Borom xàmmewu ci góor ak jigéen. Ni mu sante góor ñi ñu jaamu Yàlla, noonu la sant jigéen ñi, dig leen ci aw yiw buñ ko jàppee te fonk ko. Waaye muy koo xam ne it ci dund gi moo góor ñoo ko bokk, ngir dund jag faaw ñoom ñaar ñu jàppalante. Waaye li Yàlla dénkaane it ñoom ñaar la ko dénk. Njaboot yi ñëw ci àdduna, sunu Borom di ko dénk, ci ñoom ñaar la ko dénk. Waaye wóolu na ci lool loxob jigéen nag ki njëlbéenam ci yar ko ak taxawu ko. Sunu Borom nee na ku jëf lu baax, moo xam góor nga wala jigéen nga, te fekk ngay ku gëm Yàlla, dinaa ko dundal dund gu teey te dinaa ko fay toyaabaam ci na mu gën a rafete, ci lu gën a rafet lañ doon def. Kon Yàlla ci màggam ak mbaaxam, kuy jëf la soxla, muy góor gi muy jigéen gi. Loolu yi la sunu maam ju tedd ji di Soxna Jaaratulaay xamoon, teeloon a xam Yàlla tawfal ko tawfiq, mu xam ne jaamu Yàlla bu ñëw ci kaw suuf, Yàlla gàllu ko fi ab liggéey. Mu doon ko màggal démb rek ci fee mu tëdd ca Poroxaan, nga xam ne coobareem yóbbu ko fa, waaye wuy ji woote diine ànd ak kilifa moo ko fa yóbbu, ba sunu Borom dogal mu des fa, ñu denc ko fa. Waaye jëf ju baax du sànk, sunu Borom du sànk jëf aji rafetal. Ay yëngoom lépp ci Yàlla la nekkoon, ci lay xëy, ci la doon gont, ci la doon fanaan, ba sunu Borom cër ko ca, nangul ko, ndax ku Yàlla nangul rek mooy li am solo. Nangu googee nag moo jur lim bàyyi ginnaaw lépp, lim bàyyi ginnaaw te dundam niñ ko xamee guddul lool, waaye ay jëfam moo yaatu. Tur wu rafet wi fi bàyyi, waaye jeexit bàyyi yoo xam ne ni bis bii ñu koy fàttaliku ak la koy am ci xéwal rek doy na ci misaal. Waaye njaboot gi fi Yàlla jox, Sëriñ Mamar Jaara, Cheikh Ahmadul Xadim ridwanullahi alayhim jamian, nga xam ne diine da leen di ndamoo, réew mi da leen ndamoo, ndax lan? Seenu mbaax bu jéggi dayoo, seenu gën, barke bi Yàlla def ci ñoom, waaye njariñ lu matal yu Yàlla def ci ñoom. Loolu nag Yàlla na Yàlla yokk ngërëm yooyu te taw feexal ñu bañ mën a xeñtu seen mboor. Ñuy wax mbokk yi ne ku jëf na nga mel nii, lu mel nii rek moo tax ñu war a jëf. Kon góor ñi ak jigéen ñi nañu bàyyi xel ne àdduna gi ñu nekk dëkkuñu fi, dañ fiy jaar di dem, te buñ fi jógee bu ëllëgee liñ fi bàyyi rek moo ñuy àtte. Kon nit jëf lañ ko sant. Bis bii ñuy fàttaliku soxna si, am njàng la war a doon ci kenn ku ne ci noonu. Yow dem na moom boobaak léegi kenn xamul kañ la, waaye ba tey jii mu mel ne jógu fi nii, ñu mel ne kenn ñëpp ko xamoon, ñëpp bëgg ko, ñëpp di ko naw, ñëpp di ko tudde ay doom, ndax lan? Nu mu meloon. Yow nga xool sa bopp, ndax yow loo dox ci loola. Yu mel nii loolu la war a mën a jëriñ. Waaye yëngu yi amul solo mbokk yi, li ci am solo mooy nga jàngee ci ba nga xam ne bu jàllee yow nga gën a yokk sa góorgóorlu, gën a yokk sa mbaax, gën a xam ne nit ñi seenu gënante ci seen yëngu la nekk. Liy tax saw tur des fi ak mbaax di la fekk fa nga nekk waxtu wu ne ba bés ba sax ba bis penc di taxaw, yaa koy fàggu fi ci àdduna. Te it nag suñu Borom kenn mënu ko nax. Yàlla soxla mooy jëf te mu sell. Loolu jamono yi ñu toll mbokk yi, Soxna Jaara royukaay la ci lu ñu war di fàttaliku saa su ne. Saa bu bisam ñëwee war nañoo fàttali nit ñi melokaan yi meloon ba tax mu nekk ku baax. Mooy ne mel ni war a mel, di def li mu war a def. Nit ku ne loolu lañ soxla ci moom, nga fexe mel ni nga war a mel. Ab jullit nga, am na lu lislaam bëgg nga mel ni, fexe la mel noonu ci yiw, ci mbaax, ci jub, ci ragal Yàlla, wóolu Yàlla, ci sellal say jëf. Waaw, di jëf lu baax it nag ni nga ko war a defee. Kon mel ni nga war a mel te def li nga war a def, te lépp tegu ci ak sellal. Bu dee jigéen nag mu topp Yàlla, waaye kilifaam bi ko Yàlla booleel mu topp leen, sàmm këram, fexe ba njabootam doon ñu baax, fexe ba njabootam doon ñu baax. Loolu bokk na ci warteef yi nga xam ne war nañ ko ci jàngee. Waaye doon koo xam ne it da ngay jokk seen bopp, di defar ab diggante bu yàqu, di defar diggante bu yàqu. Loolu mbokk yi lu ñu war a mën a jàngee ci soxna si la, ci jamono yëpp ak waxtu yëpp. Soxla nañ ko ci jamono ju ne. Waaye ñu fàttali ne jamono yi ñu toll ñu ngi dëgmal 15 guddi ci weeru baraxlu, Muy guddi goo xam ne it war naa tax ni ñëpp gën a def yitte ci defar ay diggante yu yàqu. Yonent Yàlla Muhammad alayhi salaam nee na guddi googu saa bu dikkee sunu borom dana feeñu jaam jéggal ñëpp seen bàkkaar ba mu des ñaari nit, kuy bokkaale Yàlla, Yàlla du ko jéggal, ak ñaari jullit yu noonoo, Yàlla day di seetaan bu bañ a juboo. Kon waxtu dafa de mbokk la, fas yéene jullit ñëpp su guddi gi agsee ñu mën a jéggal ñëpp. Kon roy sunu maam Soxna Jaara ci rafetal digg ba boromam, waaye rafetal digg mag jaam Yàlla yi ko waroon, ñi mu yilif leen ak ñi mu yilif ak ñi mu bokkal ku leen yilif. Loolu roy gaay la ci bis yu mel nii rek, loolu rek lañ ci war a jànge mbokk yi. Leneen lu ci def lu dul dañu taw suñu bopp. Yëngu yi mën naa bari, mën nañ cee ñàkk dul jeex, waaye buñ fa jëlewul dara, yokkuñu fa dara ci suñu diggante ak suñu borom, yëngu yi amul njëriñ. Ab jullit day yëngu ci lu ko amal njëriñ. Saa buy dox di jàng li weesu ay duruus la, ay ibar, ay waareel ak i njàng. Yow jànge ci loo xam ne boo léegi nga jubbanti ci li jëgutoon ci yow, nga mottali ci it li manqué woon ci yow. Loolu mooy tax fàttali ko am solo. Yàlla noonu Yàlla boole dimbale.